Bismillah, luy jot jot na ginnaaw de. Tribune yéene kaay ne dama ne la guerre totale la de. Waaw, président Macky Sall day daal dinay décréter l'état d'urgence, maa la ko wax, ak couvre-feu. Dama ne la day 8 heures ci guddi kon mu xasee ba jot nag léegi ba 6 heures du matin amatul génn, maa la ko wax. Président Macky Sall nee na dana teg ci taabal jële lu tolloo 1000 ci ay milliards ngir nit ñu dundee. Waaye lu jëm tam ci wàllum impôt geeg lu ni mel day dana am kon xéewal, maanaam genre moratoire. Ndimbal gi ci wàllum lekk gi lé, moom président day démb déclaration, waaw, daal dinay xam ne lu tolloo 1561 de ci ay doomu aadama yoo xam ne laale nañu jàngoro jooje te ñu ngi leen di suivre. Allahu akbar, 1561 personnes laa la wax. Évidence yéene kaay ne plan Sénégal urgence. Dakar Times ne xeex ak jàngoroy coronavirus jooje, waaw, président Macky Sall de génnee na nag les gros moyens. Dëgg la, Vox Populi ne dama ne la lii guerre la, parce que lii kat léegi nekkatul épidémie waaye mbas la, pandémie la, mbas. Moom président Macky Sall moomee état d'urgence, waaye tamit couvre-feu ramasse daal dinay am nag léegi. Président Macky Sall nee na ne laissons au virus ni la vie ni nos vies. Dëgg la, président Macky Sall nee na doomu jàngoro ji la bu ñu leen ko bàyyi mu dund, déedéet, te bu ñu leen ko bàyyi tamit ak suñu bakkan, bu ñu leen ko bàyyi ak bakkanam, te buñ ko bàyyi ak suñuy bakkan. Sénégalais nag léegi jàppale ne 8 heures ci guddi di 20 heures de bu xasee ba jot, waaw, kenn waratul génn ti ba 6 heures du matin, ku ko def danañu la ramasse. Dëgg la, réew mi quotidien ne président Macky Sall de, waaw, fat doomu aadama yi kon ca biir kër yi lañ doon xaar, waaw, waaye ca couvre-feu ramasse 8 heures ci guddi 6 heures du matin foofee la génn. Moom président Macky Sall ci critique yéene kaay la Soleil yéene kaay ne yéen sénégalais yéen laay waxal, l'heure est grave. Barke Rasulullah, jàngoro ji nag toll na foo xam ne doy na waar. Lu tolloo 71 ci ay doomu aadama yoo xam ne dañoo feebar, ñu ngi leen di faj de. Lu tolloo 1561 laa la wax yoo xam ne de ña ngi leen topp fi mu nekk nii fanañ leen. Président Macky Sall nee na gis ngeen nag ci jamono ju doy waar jooje, waaw, la àdduna wërngël këpp gépp jàngoro ju dugg aw mbas la, pandémie la. Macky Sall nee na jàngoro ji laal na lu tolloo 140 ci ay réew, 340,000 ci ay doomu aadama de yoo xam ne kon mbir ma laal na leen. Allahu akbar, lu tolloo 10,005 ñàkk nañ seenu bakkan. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Président Macky Sall na ginnaaw ba mu jaajëfalee kon waa kër docteur, waaw, daal dinay woo takk der ya de ak ëttu politique ba, kilifa diine, kilifa aaday, waaw, ngir ñu taxaw nag defante jàngoro ji la, jàngoro ju dëgër boobu sax ju ës lool. Porte parole Tijaan yi de ci tribune yéene kay daal dinay woo sénégalais yëpp ñu daal di respecté li waa kër docteur wax. Dëgg la si Malick, ndaxte surtout Alaaji Malick bi la di Pape Malick Si, waaw, nee na nañ leen delloo tamit suñu bopp ca Yàlla, lal ko na ci julli ak ñaan moo fi sës de. Si Malick yéene kaay gi ne Assemblée nationale ak opposition bi de Macky Sall dana wax ak ñoom de. Dëgg la, évidence yéene kaay ne corona ji kay, waaw, daal di ne tax nag ba dialogue politique dana am de par force, parce que Idrissa Seck, Khalifa Sall, Alaaji Malick Gakou ak Bamba Dièye tey nag ña nga jëm kon ca palais ba. Critique yéene kaay ne bu dee Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou de dëggal nañ ne danañ dem kon wuy ji Macky Sall, waaw, Ousmane Sonko confirmé gul de, waxagul lu leer de, déedéet. Yéene kaay gi ne te jàppale na opposition boobee, waaw, président Macky Sall kon da leen di recevoir séparément, bu waxee kii ba pare après wax ak kee. Dégg nga de, président nee na bu yeboo ku ne jàpp ci de. Libération yéene kaay ne mouvement citoyen bi la Kaolack Nouvelle Vision, waaw, ñoom day jàpp nañ ca de, ah waaw, parce que Ahmed Youssef Bengeloun daal dinay jébal nag ay matériel de hôpital régional bu Kaolack ak kilifa diine nekk ca Medina Baye ngir xeex jàngoroy corona ja. Sur Quotidien état d'urgence, waaw, professeur Iba Barry Camara, waaw, nee na xam nga état d'urgence ab dogal bu amul fenn, maanaam mesure exceptionnelle la bii tax ba nguur gi ci boppam mën a am nag ay jumtukaay ci wàllu bi yoon, ay moyens juridiques, waaye tamit ko tam cartum réew mi le constitution bi, maanaam kenn du mën a bët Macky Sall te moom dem géeg dikk nit ñi dana ko mën a wàññi. Waaw, moom président Macky Sall ci Direct News de l'heure est grave, fi mbir mi toll ni la fi mu nekk nii doy na waar, te jàngoro ci boppam kon ni muy màggee ci boppam jéggi na dayoo. Léegi nag maa ngi woo Sénégalais yépp, ku ci nekk nga jël say responsabilité ak say engagement. Waaw, président Macky Sall ne danañu teg ci table ji la lu tolloo 50 milliards ngir lu nit ñi dundee. Dëgg la, source aané dama ne la ministère de la santé ñoom Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, tëj nañ seeni buntu nag léegi nag kenn dootu fa dugg, parce que li nga xam ne noonee la jàngoro ji di yéegee de di tasaaroo ni muy lawee doy na waar. Démb amaan nañ 12 ñoo xam ne kon jàngoro ji dal na leen. Allahu akbar. Kon daal léegi ñi ngi ci 79, 79 le 2 mars ak léegi. Waaw, yéene kaa gi ne ngir nag président Macky Sall dogal yi nga xam ne jël na ko réew mi am ci ndam, waaw, il faut que yet wa génn rek, il faut que ñu génnee monoti di ramas. Président Macky Sall tam De waxee na fulla ak fayda de. Nee na li ma leen di xamal te Yàlla rek tax, suñu continuer mel ni dara xewul, doomu jàngoro ji la dana tasaaroo ci réew mi noo xam ne maar day taali danañu gaañ. Je vous le dis avec franchise, si nous continuons de faire comme si de rien n'était, le virus va se propager de façon encore plus massive et plus agressive. Dëgg la, monsieur le président Macky Sall yemu ca te nee na waa kër docteur ak lu ñu góorgóorlu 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 it dara, ñi feebar dañ leen di mujj mën rek. Yéene kaay daaw da càmmi ne ko mais yow président, yow Macky Sall, yow tamit fexeel ba bu la kenn téye laa la wax, parce que daf ci am ay Sénégalais yoo xam ne dañoo dëgër bopp, mbong mbong loog muus muus la ñuy bëgg di def, loo teg ñu lalli def lu leen neex. Yow it amal fulaak fayda Sall ngaari lam toro. Yéene kaa gi ne mais dama ne centre d'appel yi, waaw, paniqué nañ ti nañ de. Am na ci ñenn ñoo xam ne kay ñi ngi wax sax ne nañ leen ko tëj, ñenn ñi ngi ñaan congé. Am na ci benn centre d'appel boo xam ne de koo locataire ba, waaw, daa corona. La ilaha illallah. L'Observateur ne ministre woon honorable député Moustapha Guirassy, waaw, moom it dañ koo testé positif, waaye jàmbaar la, daa taxaw wax ñëpp ne leen mbir mi dal na ko. Laay Guirassy ay jàmbaar. Vox populi ne lu tolloo junni ci ay milliards Macky Sall nee ne danañ ko teg ci taabal ci la ngir xeex ak jàngoroy coronavirus. Lu tolloo 71 ci ay cas ca Mbao, ca Yëmbal, ca Géejawaay, ca Rufisque, ca Touba, ca Mbour, ca Thiès, ca Popenguine, ca Ndar ak ca Ziguinchor. Moustapha Diakhaté ci critique yéene kaay, waaw, ne waaye Touba moom duñ leen confinement total, tëj leen ca biir kër ya, wàllum kaaraangeeg wér-gu-yaram yëpp confiné leen ñoom waa Touba, parce que am na ñoo xam ni ka ca Touba googe mi ngi mel ni dara xewul. Waa Touba nga ca jumaa ya, ña nga ca xabru ya, ña nga ca armeel ya, ña nga ca marché ya, ca mbedd ma, ña nga ca biir oto ya. Waa Touba ngay ngénte, ña ngay dëj, ña ngay jéet. Moustapha Diakhaté ne waa Touba yi lée waa duñ leen tëj ngir dimbali waa askanu Touba googe, waaye itam dimbali waale waa Sénégal. Ca Yàlla temps yi moom pétrole beeg gaz beeg ay troisième mandat yëpp day xaar, jublu ci corona gi dóor ko ba mu daanu, lu ñuy def ñu doog koo def boo paree mën a tëj.
Kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Xaayaan ku dégg séeréer na ko ñëpp déggandoo ba ku ko dégg jottali ko sa morom. État d'urgence couvre-feu moo am ci réew mi. Sud Quotidien xëy jukki ñaari baat yooyu ci xëtamu njëkk, xamal ñu ne njiitu réew mi Macky Sall moo doon waxtaan démb ak askanu Sénégal, doon wax ak ñoom ci jàngoro coronavirus beeg fi mu toll ci réew mi, waxi ci misiri état bu Sénégal jël ngir jëli fi coronavirus bi. Journal bi nañu fa ñu doon jox ak doon ko séentu yegg nañu fa. Président Macky Sall teg na état d'urgence ci réew mi, teg na fii couvre-feu ci réew mi. L'Observateur nañu Macky soobu na ci guerre sur mesure, maanaam def na ko tuba yi paate képp ci bolle. Ci dogal yi mu jël ba siiwal ko démb, bokk na ci état d'urgence fépp ci réew mi, couvre-feu ci Sénégal bés bu nekk 8 heures ci ngoon ba 6 heures ci suba, 50 milliards ngir jàppale ko askan wi ci dund, lémp bu toll ci 200 milliards yu ñuy baal entreprise yi ci réew mi, hôtel yi ci réew mi it ñu wiide leen, jox leen fajkat yi ngir ñu dugal fa ñi ñuy surveiller. La Sénégal nañu président Macky Sall caaxaanul, ngànnaay lu mag lu diis la génne fas yéene jàmmaarloog noon bi ci suñu biir mu di Covid 19 bi, moo waral mu xam ne junni milliards yi ñu fas yéene dugal ci xeex bi. Vox Populi nañu jëfee na état d'urgence be couvre-feu gi ñu doon laam-laamee ci réew mi. Léegi bés bu nekk 8 heures ci ngoon ba 6 heures ci suba, nee nañu askan wi yëpp nañu toog seen kër. Wax na it ne bu ñu bàyyee suñu bakkan ak virus bi, waaye it bu ñu bàyyee virus bi ak bakkanam. Dogal yi mu jël ci xeex ak coronavirus bi moom président de la République Macky Sall ba siiwal ko démb ci ngoon ba muy wax ak askan wi, Le Quotidien pajum Macky Sall la ko tuddee. Bokk na ci couvre-feu bés bu nekk 20 heures ba 6 heures du matin, junni milliards yu ñuy jagleel Covid 19. La Tribune gis ne guerre bu xeeñul mondial rek guerrantu lay doon, guerre totale mooy li journal bi bind ci xëtamu njëkk. Président national di Macky Sall ci Soleil national, yéenekaay bi boole ko ki kàddu yu mu nangoo ci moom ci wax ji mu doon wax ak waa Sénégal démb. L'heure est grave, maanaam waxtu wi ñu toll doy na waar, askanu Sénégal la doon waxal. Wax joojeet mu di l'heure est grave moo nekk ci xët mu njëkk Enquête dina kay. Source waa nañu dogal yooye mu jël moom président Macky Sall, bu ci boolewul aw yat, li mu ci bëgg du ko ci amee. Faw dafay gàddu yat wi ngir di rëq ndigg ñi nga xam ne dara safu leen, ndax ci réew mi dafa am ñoo xam ne dañu dëgër bopp, lu nit teg ñu teggi ko. Libération mel ne ku naan ko foofee na ci sam xel dal, tolérance zéro mooy am, maanaam duñu baale dara. Ne démb ca ndajam conseil de sécurité ma, président Macky Sall santaane ne képp ku teggi li ñu teg nañu la teg loxo. Ci jamono joojee L'Observateur nee nañu loxo dematina gémmiñ. Ubbil yéenekaay bi, jàngoroy coronavirus bi mi ngi bëgg a mel ne fitt gu mbër sànni ci mim réew, ma ngay law kaaye, ma ngay gën di yokk. Ne waa ministère de la santé xayma nañu ci réew mi 70 doomi aadama ak benn yu ko amee, 79 la ñu woon, ñu fa juróom-ñett ya mu des 71 cas yu nekk ci traitement ci diggante Ndakaaru, Touba ak Ziguinchor. Ci juróom-ñett yooyee ñu faj ba ñu wér, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne moodu moodu ba woon ca Touba ci la bokk. Coronavirus beeg tolluwaayam ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne Tëngéej am na ñaari cas, Ziguinchor am ñetti cas. Libération nañu Thiès moom yegg na ci juróom-ñaari cas ci diirub 2 fan, maanaam 48 heures. Ca Kaolack it am na fa ñaari famille yu ñu fa quarantaine ngir di xool ndax dañoo corona am déet. Vox Populi nañu coronavirus bi mi ngi bëgg a dajal réew mi, yegg na ca Mbaaw, ca Yëmbal, ca Géejawaay.
Ci Rufisque, Touba, Mbour, Thiès, Popenguine, Ndar ak Ziguinchor am na yeneen 12 cas yu ci dolleeku démb. Sénégal mi ngi léegi ci 71 cas. Sud Quotidien dëggal ko ba tegal ñu ci ne ba coronavirus bi duggee ci réew mi ak léegi, bilan démb bi mooy bilan bi gën a diis, 12 cas négatif. Wex xatt la def. Kàddu yu mel ne xamee le sous-préfet bu Ndam yëkkati ci xët mu njëkk Source A. Mansour Diallo nee na bépp moodu moodu bu ñibbisi toog këram ak feebaram ba wàllu ko ak njabootam, kookee na jàpp ne criminel bu mag la, palaasam mooy ca kanamu procureur bi.
Savon de Marseille Alphé, seen gamme Opalia, Expert Groupe Voyage ak seen marque de référence Sans ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm bu baax. Naka noonu yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne xibaar bu tiis bi jëm ci gënuk àddina musicien bu mag bi, doomu Cameroun Manu Dibango, ci 80 atam ak 6, jàngoro ko.